I'm Zola Man from TZ. Ennemi da nga jékku si mbiib del mbiib ba am zoo fekk la foofu. Natal ma ñee si bopp sans balugon saa su ma maree du ma naan lu sedd, moo tax ku ma classe du ma bàyyi mu sedd te fet ku ma fële sa fit bi nërës bëggoon nga ma dem moo tax doo fi des 20 heures ma mar sa deret laay naan ab bu say fan pare amel la ak saa su ma xiifee sa tur laay lekk xaj buy mbow dafa amaale geen bi ngay gis musul mar jigéen man de foog ma gaaw bu dee fee moo raw teg yu xoot ni sa pax paxu gel sa talent la yëngal ni sofoor ci oto ma yëngal dëkk bi ni lomotif ngóor aca xacal te door bu dee yow la góor gis ma si kanam nga ni deuxième gaaw na satal bu fees jarul ñu si yokku ndox kilo ma laaka nga àndal di nga dee gel bi nga iri ci man mi la guddee ma woote ci pikku am crédit wuyul ma wisal la gerte nga naaw mel ni pison blame pro man maay sa prof demee am nga cours anglais bitch ki san ñi moo ma dàkkarab tus da ngay fen am zoola man da nga jekku si mbiib del mbiib aywa ennemi del mbiib da nga jekku si mbiib del mbiib ennemi del mbiib da nga jekku si mbiib del mbiib ennemi del mbiib ennemi del mbiib boy bi di repp na réew na pare na songu ma léegi ma daan la biir arena riimi du tegu na baax na leer na bugguma tàkk dama bugg a siw man dama réew moo tax instant bi damay jaay keesu néew boy bu fi repp mun nga teew diw la diw sa gel ci neegu diw maa ngi ndox mu tàng pour sa kaw defal ndànk ndax dañoo pànk wala ma def la jànk li ngay bëre moom du combat biit ci mbappan nga dëkk ci nga dund fis ku balak sa gel sans paquetu kiis samay teg si boy xajul si bus ba xamoon kuy man ne ma may ne miis ki san ña moo ma dàkkarab tus da ngay fen am zoola man da nga jekku si mbiib del mbiib aywa ennemi del mbiib da nga jekku si mbiib del mbiib ennemi del mbiib da nga jekku si mbiib del mbiib ennemi del mbiib ennemi del mbiib. El Capo la man du changé from TZ.